Sama mbër.
Waaw kay, grand Iba.
Kii sama mbër la woon.
Waaw, noonu la, noonu la, noonu la.
Ibou Senghor numéro 2.
Maa ngi lay bëggee bu baax.
Mais Ibou Senghor, mais namm naa la.
Maa la raw, grand Iba.
Ibou Senghor, lamb ji namm na la.
Billaay, fii la ubbee, grand Iba.
Mais Ibou Senghor, yow mosoo bëre arène nationale de.
Benn combat, grand combat, maag Malem Niani, ma daan ko fi 2019.
Yow kan la woon?
Malem Niani.
Depuis kañ la?
2019. Après ma daan ko fi.
Ba léegi?
Ba léegi amaatuma combat.
4 ans.
4 ans, 2019 ba léegi laa gëj a bëre.
Mais Ibou Senghor, yow boo bañul nit waru laa bañ.
Te man maa ngi ci 11 combats, 10 victoires, benn défaite. Ba pare mënatuma bëre.
Mais limal limal Man ngeen nga daan, gars yi xam yow yaay kan.
Billaay walaay wa taala, man damay toog bu guddi ma toog.
Waaw.
Man du ma xam ak mbir mi lan la.
Lan la?
Parce que bu doon man damay bëri ñu may daan.
Waaw.
Ma xam ne loolu ci man la.
Dëgg la.
Mais koo xamante ne 2012 nga gëj a laal suuf ba bés na ki tey, combat bu ñu la jox nga daan ko.
Laay.
2011 laa dugg arène, def 4 combats, 4 victoires.
Waaw.
2012 ma dikk am ñaari combat, ma perte kenn bi maag King Kong.
Waaw.
Te boobu man daf ma sàccoon doole.
Waaw.
Bu ma jógee foofu ba léegi man laalaatuma suuf. Am naa 11 combat.
Mais limal ma Limal ma ñi nga daan, gars yi xam la.
Barke alxuraanu karim, métti na trop, grand Iba, billaay walaay. Bu
Léegi yow limal ma ñi nga daan.
Man instant bi man kuñ ma jox bañ na, parce que damaa bëgg a wane waat sama bopp.
Ma ne.
Même booy nekk fi jësi saataf lu ñëpp ñëpp, kuñ ma ci jox ma jël ko.
Waaw.
Bañu ma kenn, booy nekk fi yëpp yëpp di lombe. Man bañu ma kenn nag, ku ñëw rek man pare naa pour may la chance.
Ku ñëw rek pare nga.
Ku ñëw pare naa pour may ko chance, billaay walaay wa taala.
Mais lan la, lu tax booy dina daw?
Pour wane waat sama bopp rek.
Lu tax booy dina daw, lan la?
Man kay instant bi man comprendre ma sax, koo ma limal rek, koo xalaat ne maag moom combat la, man pare naa pour jël ko, barke Seydina Mohamed.
Kan ak kan la ñu dox sa combat, ak kan la ñu dox?
Man wax nañ ma combat yu bari.
Kan ak kan?
Wax nañ ma combat yu bari.
Waaw.
Bon, man xaw ma sax grand kan la, kan ak kan laa wala wax, bilaay walaay, métti na trop.
Métti na de.
Métti na trop, métti na trop.
4 ans bëre woo.
4 ans bëriwuma, maa ngi ne to lambu doon sama métier. Yi laa yor sama famille, yor si sama njaboot, yor si sama ñëpp, ba pare mënatuma bëre.
Waaw.
Woo naa promoteur yëpp, woo naa Makan, mu ne ma bari naa la tegal. Bon, promoteur yu bari, Iba kii waa ji de parcelle, woo naa ko, mu ne ma bari maa ngi lay utal.
Dëgg la.
Moo ngi nii ba léegi, ñoom góor a soog gaay yëpp ñëpp fi samay naataango lañ.
Kon da ngaa découragé.
Bilaay, damaa dem ba découragé, grand. Boy rek laa muy jàppale nii.
Waaw.
Di leen may contact, des fois ma ci mbapat bi, ndax semaine bee passé rek man maa jël Kaolack.
Waaw.
Waaw, des fois ma ci mbapat yi fora du dara, ñëw toogaat nekk ci samay entraînement. Métti na trop, métti na trop, mais nag Yàlla baax na, jaam ak baaxam, Yàlla ak dogalam. Yàlla moom lu mu la mën a jaam.
Waaw.
Ala kulli aali kenn mënu dara, xëy na Yàlla nii la ko bëggee. Nii la ko defee, mais nag métti na bu ci kanamu Yàlla. Métti na trop, mais nag Yàlla baax na. Amul benn problème.
Kii mooy kan?
Kii sama poulet la.
Waaw.
Mooy tu saab saab la tudd. Moo doon bëre léegi, Yàlla may ko ndam. Vraiment ndaanaan la, champion la.
Waaw.
Xale bu ndaw la, lii mooy premier combat am.
Waaw.
Mu ñëw confirmé luñ ko waxoon def na ko.
Dëgg la.
Man maa ko doon jàppale ci contact yi, di ànd ak moom entraînement chaque jour, di ko jàppale, di ko gëm la ne ko yow champion nga. Da nga war a doon champion. Na gën a góorgóorlu, xam nga, gën a teg ci boppam ci yoon. Seet fi ay magam jaar, mu jaar foofu, yal na ko Yàlla def champion bu mag a mag a mag.
Mais nuyu naa la.
Waaw, fay naa la ko.
Nga njëkk takk ngemb tey.
Waaw.
Yàlla may la ndam, lan loolu lan la lay def?
Waaw, am contentement rek.
Waaw.
Sant sama ñaari waajur. Di leen gërëm, di leen sant bu baax. Yow mii tamit ma lay ñaanal jàmm. Yàlla Yàlla may jàmm. Ibou Senghor mi tamit, Yàlla Yàlla may ko jàmm ak wér.
Amiin, amiin.
Parce que moom tamit sonn na ci man carrément.
Waaw.
Dafa sonn ci man.
Dëgg la.
Lu ne la may wax. Góorgóorlu. Lamu ci am nga ci place.
Waaw.
Garab bu baax la, sama mag bu baax la. Sama coach bu baax la. Ñoo bokk écurie, guddi bëccëg ñu ñëw wax.
Waaw.
Suba ak ngoon. Muy wax góorgóorlu, góorgóorlu.
Waaw.
Kon moom aw ma fayam.
Dëgg la.
Mais Yàlla mi nga xamante ne moom mu mën a fay.
Waaw.
Yàlla ñu mu fay ko.
Amiin, amiin.
Billaay walaay. Gana Diouf mi maa ngi ko gërëm.
Waaw.
Gars yi waa Pikine yëpp bàyyuma kenn, waa Seras si waa écurie bi yëpp bàyyuma kenn, maa ngi gërëm di sant.
Jërëjëf.
Billaay walaay, dama kontaan ci moom, kontaan ma
Jërëjëf.
Yàlla suñu borom defal la jàmm, nit ku baax nga, nit ku ñàkk yaa ñaan. Bu la neexoon nga yemale ko feneen wala grand yi nekk ci kaw wala nangam, mais gis nga ci situation ma ne nga ñëw taxawuma, soulagé waat ma pour ñu gën a gis. Maa ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla may la gudd fan ak wér, yaa xam ne nga bëgg ci sa àdduna, Yàlla ko suñu borom defal. Nit ku baax nga.
Jërëjëf.
Maa ngi lay jaajëf.
Man yaay sama mbër. Sama champion ko. Ay Ibou Senghor numéro 2.